Yaa xabibi, kii sama soppe la, muy Sëriñ Maxtar Seck. Te du ñu xaar ba toog fii sax di ko wax, moom xamal na ko boppam. Moom Yàlla moo ñu boole, te du tey, démb la woon aussi. Te yaakaar naa ni même bu fekkoon aada dong dañoo nar a boole, li mu wax fii tey ñu dégg ko, ku nekk xam na ni kii ku jar a bëgg la, parce que orienté na mbooloo mi yépp. Kon Yàlla na Yàlla fay la ngën gi fay. Li lay ñaanal rek mooy koo jiite julli, Yàlla na ko Yàlla nangul, koo jullee, Yàlla na ko Yàlla texel. Courage bi nga am ci bay sawaar ci diina ji, Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla na Yàlla may la sabaat nga continuer ba courage boobu nga yóbbaale ko ci sa borom. Ca boo demee, Yàlla dëkk la aljanna yi firdawsi mi nga xam ne arashu Rahman moom moo ko mbaar. Mbokk yi, ku ne xam na ni jàkka, xam naa du mën a am sax benn protocole bu yaatu. Dina am ay nit ñu bari ñoo xam dinaa leen interroger bu ñu génnee, mais dañuy may rek fii ci biir, comme sëñ bi ne nañ waxtaanee diine ji, waxtaanee mbokk gi. Kàddu Baye Cheikhou Thiané ci it ki mu koy wax loo muy nii toog, kooku moom man ñi naa ko décider moom, ndax luñ fekk la. Kàddu Baye Cheikhou Thiané, ki mu koy wax loxo mi ngi nii toog, muy sëñ Ibrahima Mbuub. Kon wenn xeer la ñaari picc. Dina wax kàddu Baye Cheikhou Thiané, kàddu Mbuubeen, mais aussi rakam moo defar lii. Ca ku ne xam na ni mbokk yi, sëñ bi junj na ko, ku defaral Yàlla ab néeg ci kaw suuf, ah, Yàlla tabaxal la kër ca aljanna. Yéen ñi julli si, lan la sang bi wax? Man gada ilal masjidi aw raaxa aadda Allahu lahu nuzulan fil jannati kullama hada aw raaxa. Ku xëy ñëw ci néegu Yàlla wala nga gont dem ci néegu Yàlla, Yàlla préparé la wàccuwaay ci àjjana saa soo xëyee dem fa wala nga gont dem fa. Bi may jeexale, ñun ñëpp bëgg gàllaaj. Bëgg nañ gàllaaj wala bëgguñu ko? Gàllaaj, kaaraange, ñun ñëpp ko bëgg. Sang bi nee na: man salla subuxa fii jamaa fa huwa fi zimmatillah. Képp ku jullee suba ci mbooloo, yaa ngi ci kaaraange Yàlla. Lan moo tax ma ñemee man ak sëñ Maxtaar ñu koy jokk jolante? Damay bëgg yenn saa yi, moom xam na ko, maanaam tey man jottali du ma ko def métier de, du sama métier de, mais jottali ko jàng bu la xam-xam yitteele da lay neex. Maam kii man ak moom mën nañoo toog fii ba suba, moom bu mu wax rek ñu jaar ci, wala bu mu wax ñu firi ko cee den ci sawar ca duñ tiit nañ. Bu ñu xamoon ne bu yëkkatee wax loo xam waxuwul, Yàlla xam duma ko ñemee jege sax ba koy jottalil. Kon sëñ bi, Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla na Yàlla aar la. Ndénkaan ba ñuy jox dégg nañ ko, incha Allah, ci den ko bàyyi xel. Fa jazakumullahu xayran. Kon mbokk yi, kàddu gi des ci biir jàkka ji mooy kàddu gu waa Mbuubeen. Du ñu génn mukk nag ca man ak monsieur le maire taxaw ñu fee ca buntu ba. Du ñu génn mukk nag ca man ak chef de quartier sëñ Ousseynou ñu ngi taxawul fee ca buntu ba. Du ñu génn mukk nag ca man ak sëñ Cheikh Mbuub alquran mi xam mooy directeur daara ji taxawul ci buntu ba. Mais du ñu génn mukk ca man ak waa kër Abdoulaye Dieye xam ne ñëw nañ indi ay satala, indi ay kaamil, duñ taxaw ca buntu ba. Mais imam sëñ Dame Faye, incha Allah, den taxaw ca buntu ba. Sëñ Bàcc Ñang Bilal den taxaw ca buntu ba. Kon kàddu gi ñu yëkkatee jotaay bi ci biir jàkka ji ngir mu bañ a am temps bu bari, ndax yëfu paaleen yi pare na, dañu koy jox muy kàddu bàyyi Cheikhou Thiané Mbuub, mais sëñ Ibrahima Mbuub la ko jox.